Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay nan wax la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne mbir mu yéeme mu ñu ne meeku ca tribunal bi, ka nga xamante ni moom lañu koy jiiñ di Mamadou Dione, moom day ne laalul jigewul xale bi le. Ab xale bu jigéen dee jiiñ ki nga xamante ni moo di ex copain sœur, maanaam ki nekkoon faru magam bu jigéen. Yëgle kaay gi ne xale bi naan ne waa ji daa yegg ci kaw. Est-ce que yëgle kaay gi nee ma lanu koy toppee moo di 5 ans de prison ferme laa la wax pour pédophilie ëpp la ak détournement de mineur, ndax kat nee ñu xale bi 16 ans la am. Daa ngay seet lii rek ci dëgg-dëgg yéeme na doy waar. Nekkoon nag mag bàyyi ko fi di seet rak. Yëgle kaay gi nee ma yenn charretier yi de nañu nekk ci géej, waaye itam yéeme na doy waar. Ay série de viol laa lay tegal nii. Ay ma tegal la tuuti ci nappikat yi nga xamante ni ñoom la ñu ngoyoon. Yëgle kaay gi ne ñu jàppoon 40 ci ñoom. Ubbil yéene kaay bi ci coow li amoon ci diggante waa Kayar ak Mboro. Procès ba ci jëmi boppam renvoyé ti nañ ko, dàqati nañ ko niki le 2 mai gi nu jëm. Ay ca fu nu jëm, ñu seeti Libération. Yëgle kaay mu indi lu ngoy gi nga xamante ni moom la nu ngoy Bassirou Diomaye Faye. Ubbil yéene kaay bi, yóbbu ko garde à vue. Yëgle kaay gi ne ginnaaw bi ko waa dib neen ni patam patame, ña ngi ko yóbbu fa commissariat du Point E ba noppi nag daal di ko jàllale ca dik. Secrétaire général Pastef bi, yëgle kaay gi ne ngoy nanu ko laa la wax, jàpp ko di ko toppe outrage à magistrat, jàllale ay nouvelles yu wérul, fausse nouvelle. Ubbil yéene kaay bi, diffamation envers un corps constitué, ci ab texte boo xamante ni moom la di bindoon ca Facebook ba dim na ma ñenn magistrat yi. Yëgle kaay gi ne ca lañu ko ngoyee. Maître Abdoulaye Tall ne Bassirou Diomaye Faye kay ci lieu de travail am lañu ko fekk yu laas. Yëgle kaay dëggal ne moom kay ñu ngi ko jàpp ay 22 heures laa la wax. Observateur feelu ne ña ngi ko jàppe ca bureau de la Direction générale des impôts et domaines, moom Bassirou Diomaye Faye. As yëgle kaay ne ma bu nu ca jógee kaay ñu tenk ndànk ba Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar nanu temp dem. Waaw, ñu wax la le show de Idi. Libération yëgle kaay ni ma moom kay mbir mi bu doonub yoote la, Idrissa Seck ma ngay avancé kartam. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma kaay waaw ci xeexub troisième mandat bi lee noppi nag daal di démarré. Waaw, wax na ab candidature am ci élection présidentielle yi nu jëm. Idrissa Seck wax na. Bés bi le jour yëgle kaay ne ma la mu fësal xamle ko kay moo di je suis candidat, man candidat la. Idi, Vox Pop ne il a dit oui, wax na ko quatrième fois te mu jëde daal di soutenir li nga xamante ni moo di candidature Ousmane Sonko, confirmé ko waaye itam dàq bu ki nga xam ni moo di njiitum réew mi président Macky Sall. Idrissa Seck day ne Serigne Diop moo ko wax ne ko njiitum réew mi président Macky Sall ci jëmi boppam amul droit am troisième mandat. Revue de presse du jour ko xamle, café de balaa neex saf jar tàng. Moom Idrissa Seck ne foofu la sukkandiku ba man koo xañ njiitum réew mi président Macky Sall. Observateur yëgle kaay ne ma Idrissa Seck de ngay wane wu boppam nag di présenté wu comme monsieur propre, tilimal taqal ñi ci des ñépp laa la wax. Attaqué ki nga xamante ni moo di njiitum réew moo woon di Mame Boye Abdoulaye Wade. Yëgle kaay gi ne moom Idrissa Seck ci jëmi boppam de dani Karim Wade jëlee futi door maa ko dàq ca biti. Moom Idi day dem na ba naan réew mi askanu sunu gaal. Ubbil Thiès Info yëgle kaay ma nga naan ndax xam ngeen ni ceeb bi ngeen di dundee di parfumé maa ko fi indi, internet bi le maa ko fi indi. Moom Idrissa Seck de xam le na ni namul dara. Waaw, li muy gagné ci benn heure bi laa la wax mën naa financer ministre yu bare bare bari ci réew mi askanu sunu gaal. Bés bi la jour yëgle kaay ne ma Idrissa Seck moom Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar yéemul foofu de, wax na sax ba wax ci Karim Wade Khalifa Sall. Moom day ne amnistie leen, moo di amnistie dëgg dëgg ay sàcc. Ba noppi nag naan na ngeen xam ni kenn ragalu fi Ousmane Sonko nag. Expliqué laa la wax, confirmé itam seeti ga nga xamante ni moom la seeti woon Ousmane Sonko ci moto. Moom Idrissa Seck ñi xel ñaar dina bokkam du bokk day lii li leen tontu, ndax xalaat ngeen ci réew mi askanu sunu gaal gile ay élection présidentielle am ci? Man Idrissa Seck ma nekk ci réew mi la dërëm wokkuma, ma ni cocc laa la wax te bokkuma ci yooyu la élection mënta ne. Les Échos yëgle kaay ni ma moo ne nag tàgg na Marème Faye Sall de, dem na ba naan ko bu fekkonte ni Marème Faye Sall mooy candidate dina am jafe-jafe lànkol koy cinquième mandat. Moom Idrissa Seck kay démb ci Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar bàyyiwul dara et ñëw na ba ñëw ci aw turam di ko yaayam bëgg na tuddee, di ko bàyyi bu tuddee di Idrissa ak la ko Idrissa Gay wax. Yëgle kaay gi ne moom Idrissa kay ñëw na ba ñëw ci soxnaam seen xamee ni mu demee. Ubbil yéene kaay gi, moom Idrissa Seck day nee ba ma ko njëkkee wax daal lànk de ci wax gim ko wax waajur wu jigéen na mag la ma ko tontu lépp a ngi ci Thiès Info. Yëgle kaay ànd nag démb professeur Ibrahima Faye ca Nasru mu seeti Serigne Assane Kane. Yëgle kaay gi ne ñu yëkkati fa xam-xam bu wér te wóor ci caravane bi ñuy amal ba fas yéene ko clôturer ni ki tey ji. Yëgle kaay gi ne 20e édition caravane du Ramadan. Yëgle kaay gi ne ca quartier Malamine Senghor à partir de 13h30. Ci naka noonu ñu daw ci wéq jiital gi seeti Kalidou Koulibaly ma nga xam ni moo blessé. Yëgle kaay gi ne dina toog ay semaine du laalu bal. Coach ba nga xamante ni mooy coach Bayern di équipe ba Sadio Mané di jouer, moom day ne Sadio Mané ci jëmmi boppam ak lu mën a xew mësta tooñ. Yée waaye ci naka noonu ñu dem ci jàggirur gi seeti Balla Gaye 2 ne koo xamante ni daan na la ñaari yoon laa la wax, booy bëreek moom doo ko jox heure, doo ko jàppal ay temps de. Booba Eumeu Sène lay waxal. Balla Gaye 2 ngay wane boppam sunu lamb. Yëgle kaay ko xamle wane ay secret. Balla Gaye 2 ma ngay entraîné nib dof ngir waajal le 30 juillet gile. Te dëgg-dëgg lu ci am ba des daal moo di moom respecté na Eumeu Sène ba fa respecté yam. Maa la ko wax de sëy laatit bu baaxee rek bësal ma clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen.
Ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaakeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf, mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi. Waa kawteef bi de, dégg ngeen ko, koo xamante ni daal moom dafa wàcc ab kum nekkaloon, as ndaw sum nekkaloon, ba bàyyi ko dem sëgg ca rakkam, koo xam ne mineur la. Man daal, man gone yi, man daal dëgg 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 dëgg, ah baax na. Gone yi 2005 jëm kaw yi, loo ciy wuti ak man tax bu dul ñoom sax loo cay wuti? Ah, li ñuy waxatee ngi nii, régler leen. Ah, gaa ñi, régler leen. Ah, baax na. Saa su ma waxee rek ñu ni Dammel waxati na, te li may wax yëpp xam ngeen ni lu tegu la. Ah, man daal yëf yi jaaxal na ma. Xuma ci gone yi ndaw yi la, xuma ci ñu mu doon, mais réew mi daa jaxasoo rek. Gone ak 2007 ngay gis, mbaa goog 2008, mbaa gu 2006, mel ni du gone. Ah, lan mooy problème bi? Sàmm leen seen bopp, sàmm seen avenir. Ah, baax na. Ñu jaajëfal bu baax a baax a baax nag ki nga xam ne moo di Alaaji Mor Gueye sopp na bi, yóbbu nañu bare bari ca Maroc. Lu ëpp 30 doomu aadama yóbbu na leen ca Maroc. Loolu c'est quelque chose à saluer. Ñu ngi koy saluer bu baax a baax a baax, di ko jaajëfal itam, kontaan itam ci moom bu baax a baax a baax, parce que yombul, ah, yombul, yombul vraiment, en toute sincérité yombul. Donc ñu ngi koy jaajëfal moom Alaaji Mor Gueye soppay na bi. Waa di nuyu bu baax a baax waa fondation Safiatou Sagna. Ñoom itam ñi ngi waajal lu am solo, di li nga xamante ni moom moo di conférence de presse, waaye itam joxe ay ndogu ni ki le 16 ans. Donc mu nekk lu am solo suba ak jàmm ak salaam ci dimanche bi le 16 avril. Donc ñu ngi koy amalee ca centre culturel ba. Donc mu nekk lu am solo, ah, quelque chose à saluer vraiment. Donc non, comme ni ma koy faral di waxee rek, nit moom ak ci loo mën a nekk, da ngaa war a wane sa bopp ci fulla ak fayda. Waaw, Safiatou Sagna vraiment, donc wane nga sa bopp ci, waaw, centre culturel régional bu Ziguinchor lay amee ca Tilène. Waaw, 16 avril 2023 à partir de 18 heures. Donc na ko ñëpp waajal, gaa ñi ay ndogu yoo am solo, incha Allah. Donc Safiatou Sagna, macha Allah, félicitations. Ah, ayca, mi ngi noonu. Ci kaw loolu rek ma dem seeti ñu commenté, sama xarit yi commenté yëpp. Safiatou Sagna jarul laaj, mooy le capitaine équipe nationale féminine. Jigéen ñi football ci réewum askanu sunu gaal ci équipe nationale, moo di seenub capitaine. Xanaa leer na. Waaye man kat gars yi man ñii dañ maa sonal, lu ma wax ñu ni ma canal expliquer, soit plus clair. Léegi leer na. Ayca, ma jàll léegi dem xool ña nga xamante ni ñoo commenté, ma tudd leen. Waaw wala déet? Ah waaw, ayca baña mi ngi noonu mbokk yi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo commenté, macha Allah, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Abdou Sarr la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, borom Siin Jolof. Waaw, ci Siin Jolof la dëkk. Aboubacar Dabo également, Cheikh Omar Diop, Mamadou Diouf itam, kooku moo di borom Argentine. Voilà, El Hadj Sakho sama xarit la. Mbokk yi, numéro WhatsApp bi, sama numéro WhatsApp ñi koy laajte bari na, macha Allah. Da ngay def 78 453 48 86, 78 453 48 86 mooy numéro bi nga xamante ne moom laay bind sama publicité yu bare bare bari yi may def. Donc nuyu nañ bu baax a baax a baax Papa Diop Mali Bamako Pulo, sama xarit Soda Mbodj, maa ngi koy nuyu, Aïssatou Dramé également, Bàcci Lahat Diop, Lahat Guèye, Jibi Ba, Keba Dia. Maa ngi nuyu sama papa Mamour Fall ak sama yaay Anta Ñang. Xam naa ne lu nu indi rek ñangeen bi lekk ko. Man daal sama tante ji jaaxal na ma. Ah, Karamba Kayta maa ngi koy biggee, Daam Kunte également, di nuyu Ndumbetin Cheikh Wade, di nuyu Absa Guèye, di nuyu Mor Seck bu baax a baax a baax, Mansour Kébé, Tafa Diop maa ngi koy biggee, sama yaay Lalla maa ngi kaa nuyu, Aïcha Ndoom, ñoom Aminar Mbacke Ndiaye, bàyyiwuma kenn, sama xarit yëpp bigg naa leen, jox leen seen wàcc waaye ba soow ba ak jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf.